Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci seen jataay bii di siira, ci seen bii di Ali Imran TV, yéen ñi abonné ak yéen ñi bëgg abonné ak yéen ñi dox léeg-léeg fakkastaloo ko, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu may nu dund gu barkeel, may nu fekki déwén te weesu ko. Tey mooy sunu ñaareelu jataay ci siiratu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jataay bu njëkk bi dama doon taqdimal wala introduire jataay bii ci boppam tudd siira ak yu mel nii ci aju, macha Allah. Waaye tey damaa bëgg a ñëw ci lu am solo ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Borom xam-xam yi bind ci siira tudde ko risalatun wa imaam. Borom xam-xam yi bind ci siira tuddee ko risalatun wa imaam. Risaala gi yaatu na lool, danañ ci ñëw incha Allah. Imaama gi yaatu na lool, moom it daañ ci ñëw incha Allah. Ñaar yooyu la boole woon, risaala ak imaama. Risaala mooy mission bi ko Yàlla yónni. Saf-sap, neex lool, yaatu lool. Saf-sap ji mooy lan? Daf dul xew yi. Li Yàlla yónni yonent bi, risaalam bi daf dul xew yi. La jaaxal woon waa Màkka ba ñu ne natarabbasu bihi raybal manuun. Waa Màkka dañoo jaaxale woon ci yonent bi, nit ñi yokk rek, ñi koy bëgg di ko gën a bëgg, ñi koy fonk di ko gën a fonk. Ba benn bis waa Màkka def benn réunion ne nan ko bàyyi lee mu xewi, nu continué ca lañ nekkoon. Waaw, nan ko bàyyi rek lee mu xewi. Ndeke yoo du xewi, alxuraan du xewi, ndox du xewi. Alfaatiha bu doon xewi, ku su imam jullee timis bu ko jëlee nga ne ko jëlal beneen. Te pourtant musiciens yi ñoom seen yooyu, ku ci wax jenn wax bu amee ci penc mi 2 at rek, nit ñi dootuñ ko soxla. Boo ca delluwaatee ñu ne la yaa ngi tàngal, yaa ngi tàngal ceeb. Waaw, ñun alfaatiha dañuy tàngal ceeb wala tàngaluñ ceeb, moom daal day gën di neex rek. Boo jàngee fatiha ba ne wala daalin, ba mbooloom jàkk ji ñëpp ne amin, da nga naan ilimaan ji moo dàqali ilimaan jee rek, waaye doo wax fatiha ji xewi na. Risalaam googu sallallahu alayhi wa sallam daj nit ñi kapp, ñépp jot ci, ñépp jot ci, wala ñi ëpp bokk jot ci. Risalaam googu kere ba mu ko tàmbalee ca Makka, fas yéene woo ñépp ca risaala ga. Nit ñi di ko wuy si par benn, di ko wuy si par ñaar, di ko wuy si par ñett. Kere ba mu ñëwee Madina am fa 9 at, ah, léegi kenn wuy siwul par benn, ñaar ak ñett, déedéet. Yadxuluuna fi diinillahi afwaja. Booba nag léegi délégation ñooy dugg. Allahu akbar. Mu teg jaas ji suuf. Tegul jaas ji suuf ne xare dafa xewi, déedéet. Dafa xareek nit ñi ba nit ñépp yëg ne lii la. Te xare ya amul attaque. Yéen ñi seetaan, alayhi salaatu salaam musul xëy attaqué mbooloo, déedéet. Daanaka mën nga ne day défendre ndax day ragaluk tooñ. Te lu xare métti métti, suñu borom daf ko daan wax ne bul dagg garab, waaw, bul rey màggat, bul daaneel jàkkay jàmbur, bul yàq tool, waaw, bul rey gone, bul rey jigéen. Ma léegi koy rey, koy rey. Gis nga civilisé gi nekk ci xareb lislaam, moom la waa ONU ak Amnesty International ak ñi ngay yëg ci penc mi yépp, ñooñu la ñuy jéem a jàngale. Maanaam xeex bi, même buñ dee xare, am na ngànnaay sàngam kenn du ko jëfandikoo. Moom loolu la ko Yàlla waxoon: bul saaga, bul rey màggat, bul rey jigéen, bul rey gone, bul taal tool, te na nga xare, te na nga xare. Te it bul xëy songu kenn, ndax la ikraha fi diin. Risalaam googu moo ëmb nag Xam-xam yi nga xam ne moo jëm ci aqida, xam-xam yi nga xam ne moo jëm ci fiq, xam-xam yi nga xam ne moo jëm ci jëflante, xam-xam yi nga xam ne moo jëm ci jikko. Risaalaam googu lépp ëmb na ko. Ay bind ngi ñëw ci kanam incha Allah, yoo xam ne dina ñëw ci risaala googu ak ni mu yaatoog ni mu daje ñépp ak ni ko ñépp soxlaa, ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Risaalaam googu la jóge bàyyi ko fi, saxaaba yi di ko joxalante, ku génn àdduna sa morom jël, ku génn àdduna sa morom jël, ba liñ agsi ci l'an 2020, risaala gi nekk fi rek di gën a saf nit ñi. Waaw. Léegi mu ne ko woon wa yaba Allahu illa an yutimma nuura. Sa risaala gi laa bëgg àggale ci dëkk yépp, àggale ko ci kër yépp, àggale ko ci continent yépp, àggale ko ci fépp. Moo taxit léeg-léeg nga gis tubaab bu toog këram rek jabar ja dugg ca, wala tubaab bu toog këram rek doom ja dugg ca. Waaw, bët bu set muy xew. Léegi nag ñi bëgg a gàllankoor loolu, métit wu ne mën nañ koo teg ñi nga xam ne ñoo gëm risaala googu, waaye du tax nag ñu bàyyi fa risaala ga, mbaa mu xewwi, mbaa ñu wan ko ginnaaw. Imaama gi nag, imaamul mursalina, imaama gi dafa am imaamatu al uzma, al imaama as suxra, mu matoon ñaar yépp. Al imaamatu al uzma wala al kubra mooy yonent bi ñëw fi nekk chef de l'État, nekkaale ministre de l'intérieur, nekk ministre bi yor information média, nekk ministre bi yor wàllu environnement. Maanaam ministère yii ngay dégg ci sunum réew, 35 ba lu ko ëpp, yonent bi yëpp moo nekkoon yëpp, moo nekkoon yëpp. Ah waaw. Moo ndax moom dafa nekkoon dictature? Déedéet, déedéet, nekku ko woon de. Da doon jàngal waa adduna loolu ni mel, da doon jàngal waa adduna lu ci nekk, mu jàngal leen ci lañ ca war a xam, jiital leen ca. Loolu mooy risaala wala mooy al imaama al usma. Moom it ay bind nga ca kanam incha Allah. Imaama suxra mooy imaam gi ci jàkka ji. Kon moo doonoon moom ca kubra ga wala usma ga, nekk ca suxra ga. Suxra ga mooy gan? Mooy jiite ci jàkk ji, jiite ci jàkk ji, jiite mbooloo di julli, ñu lay roy. Boo juumee ñu sàbbaal la, jubbanti la. Boo juumee ñu sàbbaal la, jubbanti la. Waaye nag moom mu yore woon ko. Moo tax benn bis mos naa julli, julli ñaar rakka, dem toog fee, dem toog fee, ñëpp na cell, ñëpp na cell. Ndax média d'état du corriger chef de l'état. Ngeen baal ma nag, damay jàngale. Média d'état du corriger chef de l'état, wala boog bëriwul. Média privé du tagg chef de l'état, wala boog bëriwul. Gis nga xissa boobu, bu ñu ci jàngee, média d'état mooy saaba yi yàgg ci diini ji. Ci misaal, ñoom ñu ne cell, duñ wax yonent bi dara. Média privé nag am ca ku jóg, ku ñu wax Sul Yadayni, daat ne ko: waaw, yow dangaa juumam, dañoo wàññi julli gi? Loolu la ko wax. Yonent bi ne ko: kilaahuma lam yahdus, wàññiwuma, juumuma. Mu ne ko: ah kay, ñaar yu kay benn am na ci. Benn, dangaa juum julli ñaar rakka, mbaa ñu wàññi julli gi nga julli ñaar rakka. Mu daal di gestu média d'état ne leen: lii média privé wax ndax dëgg la? Gis nga loolu ci dundu ko yonent bi xaat, bu ko waa pénc mi jëloon rek ñépp noppalu. Waaye mu ne leen benn amu ci. Daal di gestu saaba yi ne leen: ndax li kii wax am na? Ñu ne ko: waaw, ñaar rakka di nga julli. Moom it néewu leen: lu tax waxu leen ma ko? Néewul waa ji: lu tax nga di ma ko wax? Dafa jóg rek def ñaar rakka ya ca des, daal di taaya, daal di sëlmal, sujjóot ñaari sujjóot, daal di ne: lii ma dal, kum dalati da ngay def nii ma def. Mbokk yi, suñu bindum ñaareel ci siira loolu la indi woon, risalatun wa imam.
Des na nag moom risalatun, des na it moom imaam ci bind yi nga xam ne ci la ñu dëgmal incha allah. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer incha allah da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.